Jërë ngeen jëf, mbokk internet yi nga xamante ni ñoo safoo di seetaan suñu site bii di Sénégal 7. Am toujours mbégte, contentement saa su nekk di ànd ak yéen ci suñuy programme. Nee naa leen luy exclusivité wala luy actualité, mbokk yi, bu leen dem fenn, toog leen fii ci biir Sénégal 7. Ci noonee nag, yow mi nga xamante ni abonné go, da ngay abonné ci biir Sénégal 7 te bul fàtte benn yoon bés li nga xamante ni moo di cloche de notification bi, te xam ne lépp luy xibaar ci biim réew doo ko amee fenn fu dul fii ci biir Sénégal 7. Wax naa leen nag, lépp luy exclusivité également fii nga ko mënti amee, nga ci ànd ak Fifita Touré, la reine du Sine et du Saloum. Mbokk yi, ba tey ñu nekk ci mois de mars, mois bi nga xamante ni dañ koy jargal, dañ koy sargal jigéen ñi, mois bi nga xamante ni jigéen ñi ñoo ko moom. Nee naa leen jigéen moo di suñu yaay, moo di suñuy rakk, moo di suñuy mag, waaye tamit jigéen moo di àddina. Ci noonee ñu dalal ndaanaan ci biir ndaanaan, ndaam xale la, nu ko tàmm di waxee. Des fois su ma invité xale, dama naan naam xale lañu, waaye ci biir boo xoolee au fond duñu xale, ay mag lañ, ndax seen xel mu sell, ndax seen xel bu yaatu, macha Allah, ndax seen mën liggéey. Waaye nag kii lu def particularité mooy dafa di sët ci ponkal bu nga xamante ni icône la ci Sénégal, mu di El Hadji Ndiaga Mbaye bi nga xamante ni ñu ngi koy jooy ba tey noppeeguñu, waaye bàyyi na fi li nga xamante ni wax dëgg ndax Yàlla, heure bu ñu nammoo xamaat àddina rek dañuy bës rek gis ay œuvre am. Ci noonee nag, sët dégg naa mooy doon maam, ñu daat koy invité, moom Kani Faye bi nga xamante ni dootuñ ko présenté ci sur la toile fii ci Sénégal, rawatina àddina wër nga këpp, ndax dafa mën liggéeyam, waaye day def démb di def tey, et loolu jafe nag ci xale yi tey. Dañ koy daal di bàyyi mu nuyoog mbokk sénégalais yi koy seetaan. Lay star Kani, ñu bala nga nuyoog say fans yi nga xamante ni ñoo ngi toog di seetaan Sénégal 7.
Waa, asalaamaaleykum àddina, asalaamaaleykum Sénégal. Kani Faye moo leen di nuyu, di fekk ku nekk nag fa nga toog, di la jox samay loxo, di la jaajëfal bu baax a baax, di nuyu waa Sénégal 7 ñëpp, di kontaan yow tamit sama mag ji Fifi, di kontaan ci invitation bi bu baax a baax.
C'est très important. Ñu nuyu Tafa, ah, le grand manager bi nga xamante ni moo ñu yembalal invitation bi. Ndax moom woo ko ne ko dama soxla Kani, moom da ciy nay des fois. Day nay ci sa image.
Gis nga de, Tafa.
Tafa day nay ci sa image Kani.
Nga moom jàmbaar la.
Waaw, jàmbaar la, mais ñun moom yombalal nañu ko et c'est très important. Xam na lu tax muy def loolu. Alors Kani, une petite présentation ci yow. Naam, maa ngi lay soog a jël interview, mais man xam naa la. Mais kenn ki toog di seetaan mën na la bañ a xam. Su ma bëggoon xam kan mooy Kani, kan mooy baayam, kan mooy maamam, lan nga ma mën a wax ci loolu?
Waa, Kani Faye mooy benn xale boo xam ne mi ngi ci aar bi rek. Juddu ci famille ndaanaan, yaru ci famille ndaanaan, ndax kuñ ne Alaaji Fay mooy sa baay.
Alaaji Fay men.
Waaw, te mu woyoon fii Samina.
Samina.
Kooku moo ma jur, mooy sama papa. Alaaji Njaga Mbay moo jur sama yaay, muy Njaga Mbay mi nga xamante ni yaakaar naa àddina ñëpp xam nañ ko.
Waaw waaw.
Parce que yàgg na fi def lu baax, yàgg na fee wax lu baax.
Dëgg la.
Karfaak Banga ak Booli Mamadou Mandiaye daal ñu ngi koy ñaanal.
Ndeysaan.
Fa mu tëdd Yàlla seral fa ay yaxam.
Tey suñu bëggoon am certitude nañ El Hadji Ndiaga Mbaye mooy sa maam, lan nga ñu mën a wan ni moom mooy sa maam à travers ses sons, à travers son ban nga ñu mën a wan ñu xam ne carrément Ndiaga Mbaye mooy sa maam?
Ya cooli cooli léegi mu leer, leer na ba noppi. Ana Kani Fay mi la mberéew me ma doy du léegi mu leer te leer na ba noppi. Fifi, coow li ci bind bu teen bi gaañi amul baag la, léegi mu leer, am nga baag del baawal gaañi soxla yaa jaroo. Fifi, ma ñëw wuyu la. May sa xari jeey daaro xari jeey ehehe makuma gana panjogog nundu bu sark jeexee surga yooy wo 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 bekkaay la ñu du bekkaay bu naa ma penda yaayam la ba mi ci siin ak ñaaña mi ci kër ma góor ñaay ak mati gay saar doroobe.
Waaw waaw.
Laaj ñaawal bekkaay la ñu dénk soxna Biram Bay Njeeme fa ma nene baba la ñu koy woowee, mbokkum yaay màgget gewel mi dooj ñaaw, mbokkum yaay Seex Mbàkke la ñu koy woowee yaa woo.
Tuuti émission bi da dagg, jeex na, jeex na, mënatuñ continuer. Waaw, dëggantaan Njaay, surtout El Hadji Ndiaga Mbaye. Waaw, loolu leer na nañ, c'est très important. Alors Kani, tey boo ñu mënoon wax ci sa parcours, fan nga dooree, parce que nekk sëtu diw ne veut pas dire que ni da nga war a way forcément.
Dëgg la, dëgg.
Lan moo la poussé à ce que nga ne da ngay way?
Waa, li ma poussé pour ma way mooy deret moo ma tooñ.
Ndeysaan.
Parce que nit ki, comme li nga wax léegi, dina judd ci famille ndaanaan. Màgg te du bëgg way. Parce que gis nañ fi ay artistes yu mënoon way torop, mais seen ay doom bëgguñu way, leneen lañu visé.
Ah, gis nañ fi Youssou Ndour rek Birane Ndour.
Waaw, mi ngi noonu.
Waaw, bàyyam a ngi way di toj, moom
Mi ngi noonu, te moom wayul parce que bëggu ko.
Dëgg la.
Man nag, avant may way, maa ngi woon ci létt yi, parce que coiffure laa doon def.
Macha Allah.
Doon létt, nekk ci salon. Mais deret am na nooy juddoo ci famille ndaanaan, nekk tama ñaari boor, macha Allah, sa maam di way, sa papa di way, il faut que deret boobu dina nekk ci yow. Li ñu naan doomi mbër jàngil bëre, yàgg-yàgg des na la mës a ñam. Loolu moo ci nekk.
Léegi lan moo déclenché way bi ci yow?
Li nekk lancé way bi ci man mooy dama doon awu sam papa. Dama ko doon awu su dee def ay xawaareem wala muy def ay singalam, ma di ko awu. Ci loolu laa commencé di aw ay cantaakoon.
Yow mi?
Waaw, dama doon aw ay cantaakoon.
Nga di ma?
Di leen aw ci seen ay son, waaw. Boobu nag génnaguma. Parce que maa ngi doon jàng, parce que liñ naan boo nekkee koo xamante ni dañ lay séentu fu sori, il faut que nga jàng.
Surtout nga bokk ci yax bu rëy.
Waaw, parce que foo woyee dañ naan kii Ndiaga Mbaye maamam, El Hadj Faye papaam, est-ce que mën na fi def ñoom liñ fi defoon?
Maamam. Dëgg la.
Naam, mënuñu nag def liñ fi defoon ñoom, mais nag dinañ jéem ba lu ñu wax mu neex àddina bi.
Lan nga jël ci sa maam Ndiaga Mbaye te su ma la doon laaj, parce que moom dafa yaatu, macha Allah.
Waaw, dafa yaatu.
Waaw, ku nekk am na loo mën a jël ci moom. Su ma la doon laaj, lan ngay jël ci moom?
Man li may jël ci moom mooy
nga xam ne sentir nga ni moo nekk ci yow nii, waaw.
Mës ta yëg succès.
D'accord.
Te man nee naa man bu Yàlla defoon ci man loolu, noonu laay jël ci moom, parce que sama maam xale bu ndaw mënoon na koo tardel fii.
Ndeysaan.
Ak ni mu meloon ci àddina, Ndiaga Mbaye ñëpp xam ko, mu nekk nit ku oyof, nit ku baax. Sama maam boo ñëwee Tiwaawoon këram ngay xam kan mooy Ndiaga Mbaye. Këram day fees dell gàmmu. Li ma doon wax naan dépense suba sax daaw ko denc, bu nit mësaana ñëw dis ko soxla, mu yëkkati ko jox la. Ne la suba suba
suba Yàlla la, lu ne xaj na ci.
Kon sama maam li mu def ci àddina, nee naa tey jii bu fekkoonte ni Ndiaga Mbaye ku dem këram ay château nga fa waroon fekk.
Ndeysaan.
Mais ku dem këram tey xam ne daray àddina ñoru ko woon. Sama maam daray àddina ñoru ko woon. Kon nag maa ngi ñaan jikko boobu Yàlla suñu borom defoon ci moom, Yàlla na ko def ci man.
C'est très important.
Parce que jikko yu am valeur mi ngi woon ci moom. Yar mi ngi woon ci moom, ay teggin mi ngi woon ci moom.
Su ma la doon laaj tamit jikko yu nekk ci sa papa yoo xamante ni sentir nga ni moo ngi ci yow, yàlla?
Waa, sam papa li may wax si moom mooy ku bëgg njaboot la, ku soutenir ay njabootam, nit ku am fulla ci boppam, nit koo xamante ne nii mën naa ni nekk na si milieu art, woy na fi ba ni mu ba ni nga xamante nit ñi gëj nañ ko dégg. Mën naa ni bàyyiwul musique sax, parce que ba tey sa doom bu nekkee ci yëf, yow tamit da nga ciy nekk gunge ko. Donc am na ay qualité yu baax yu nekk ci moom, muy baax, yërëm njabootam, jàppale ay njabootam. Maa ngi ñaan Yàlla suñu borom tamit loolu nekk ci moom.
Mu defal ko ci yow. D'accord. Alors tey ban style musical nga gën a nekk à l'aise?
Waaw, man
Démb wala tey, ban nga ci gën a nekk?
Même démb soo ma ci tegee damay way, boo ma tegee ci tey damay way. Man fépp laa sentir
Fan nga gën a nekk à l'aise?
Man fépp laa sentir si, parce que Yàlla bu baro ñëwoon teg xalam tey ma way, mu ñëw teg guitare ma way, ñu indil ma caron wala ñu indil ma beneen style musical, ay genre acoustique, tradi moderne, yooyu yëpp dama siy way, même afro dama siy way.
Maanaam tënkuñ la ci fenn.
Déedéet, tënkuñu ma.
Amul fenn foo am ay difficulté?
Déedéet, macha Allah, loolu suñu borom dimbali na ma ci.
Loolu yëpp lan la, don la wala da nga dem jàngi rooti?
Don mi ngi ci, parce que baat Yàlla moo koy def ci nit.
Dëgg la.
Mais après da ngay dem nga jàngiwaat, parce que musique doon na loo xamante ni jàng bi du wees, te chaque jour rek jàng la. Fii ma toog rek mën naa jàng ci yow loo xam ne mën na ma def leneen loo xamante ni mën naa ci way wala mën naa ci inspirer leneen wala ak leneen ak leneen, parce que àddina noonu la, lépp dafa yaatu. Kon li may wax rek mooy musique baat bu neex ci la, mais ñi nga xamante ni jànguñu musique nañ dem ñu jàngiwaat ko, parce que lu am solo la.
Ñaata at nga jàng musique?
Bi ma ko jàngee presque un an rek lay mat, parce que maa ngi woon factory ci Ousmane Faye, fa laa jàngee musique ba am samay diplôme foofu.
Am nga sa diplôme?
Waaw.
Fan ci Ousmane Faye?
Ousmane Faye factory.
D'accord. Alors da ngay way di utiliser instrument wala da ngay way kese?
Non, Instrument li ma ci jàng instant bi mooy leket rek.
Jàngagoo ay instrument? Leket, d'accord.
Waaw, Leket.
Pourquoi nga def le choix? Lu tax nga def choix ci leket?
Non, parce que ni ma ci doon fowantoo, affaire yi dem nag ba ñëw nag may way di tëgg leket.
Te leket nag dafa neex.
Dafa neex, surtout maa sooy way genre yi ngoyaan yi di tëgg leket, da lay indil lu bari nag. Te style boobu gisagoo jigéen boo xam ne à part ngoyaan mi ngi def leket ci suñu génération.
Tout à fait. Alors ñu ñëw nag ci wax dëgg neex Yàlla, li nga xamante ni bokk na ci actualité yi mooy tey jii yow ak say morom da ngeen fee nekk Par exemple Rema Diop moo ngi fii, mun way lool. Moom tamit bu yuuxoo rek, man seen baat yi des fois dama koy jaawale.
Dëgg la.
Des fois Rema buy woy, damay jaawale Kani.
Ndaanaan la. Sama siste la.
Voilà, su ma déggul mën naa ne Kani Faye la. Yow tamit booy woy, su ma déggul, su ma gisul, mën naa ne Rema Diop la.
Ndeysaan. Dëgg la, dëgg la.
Tey boo ñu doon wax ci Rema par exemple, boo ñu doon wax ci Rema à travers baatam, à travers carrière am, yow nga toog di ndaanaan di artiste, lan nga may wax ci Rema?
Waaw, Rema ndaanaan la. Maa ngi nuyu waale manager am Alga.
Alga, ñoo ngi koy nuyu.
Parce que moom xaritu Tafa la.
Waaw, Alga borom baax la.
Sama xamante ak Tafa si moom la jaare, muy manageru Rema. Donc Rema nag nekk ndaanaan, mën li muy def torop. Xamante nañ maag moom, doon nañ daje lu bari, bokk nañ ay kii spectacle yu ñu def man ak moom. Mu nekk nit ku baax, nit ku ñàkk kiñaan nag.
Sa concurrente la de. Sa concurrente la de, sa adversaire la de.
Non, man ak moom adversaire amul foofu.
Ah si. Si. Si, sa adversaire.
Man ak moom
Non, xam nga lu tax ma ne sa adversaire la? Da ngeen nduroo ay mbir.
Waaw, dañoo nduroo ay mbir.
Waaw, da ngeen Te ñaari kuy duñu bokk mbal.
Dëgg la. Waaw, loolu moom dëgg la.
Moo tax ma ne la sa Waaw kay, sa adversaire la.
Surtout maa fii Sénégal moom. Loolu il faut Mën ta lépp am concurrent.
Waaw.
Lépp musique bi, li ma naan musique, mën nga bokk ak nit kafre affaire yooyu noonu, mais après au fond li nekk ci biir mënoo koo xam.
Ku jiitoogum ci yéen ñaar?
Mais l'essentiel.
Ku jiitoogum ci yéen ñaar, kan moo jiitoogum pour yow?
Ku jiitoogum kon lan?
Ku nekkagum ci kanam nii fu mu toll nii ci téye musique bi ci yàgg moom?
Ah, ku ci nekk yaa ngi bay sa waar ci li nga mënee. Waaw, ku ci nekk yaa ngi bay sa waar. Te sama maam wax na ko de, ne bàyyi leen maa mën ñi fi ne, ku ne am na ku mu saf.
Nga ni ma?
Ok, moom am nañu ko, am nañu koy bége.
Waaw.
Waaye Kani Faye am nañu koy bége.
Kani bi day na war de. Tafa, kii rek nga conseillé woon bu ñuy ñëw kii ba ngay ñëw da nga ko conseillé, te loolu nga ko conseillé neexuma. Bàyyi ko ñu defante rek maa ngi moom. Non, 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 léegi ku nekk am nga sa public bopp.
Waaw, mi ngi noonu.
Ok, tey am nga ay contrat yoo xamante ni jot nga ko am ci sa carrière wala amagul yoo xamante ni ñëw na?
Non, am na ay contrat yu ñu jot a am. Tafa loolu liggéeyam la moom.
D'accord.
Donc mi ngi am ci ñum ci waxal ak yooyu. Mooy li ma wax sànq ne musique dafa yaatu, ñun ñu ngi xaar lépp. Parce que dañuy.
Kani, su ma la déggee ngay wax, dafa mel ni yàkkamtee goo yow, dafa mel ni yàkkamti woo.
Non, yàkkamti dëgg la, amul sens pour man, parce que nit ki suñu borom bu tuddee ni temps bi la affaire yi di tàq, kenn mënu ci dara. Boo yàkkamtee te suñu borom deful ni temps bi ci nga war a sa lépp war a baax tamit, da ngay sonn. Mais Yàlla suñu borom mi nga xam ne moo yor lépp, te liñ naan tepp tepp moo gën yureet, te yoonu ndaw du gaaw. Donc dañ ciy nekk rek di bay suñu waar, li ñu war a def ñu def ko, li ci des nag Yàlla mooy ñëw ak ay mbiram.
Alors say génération, wax naa ko sànq, ay Rema, ay Jeyla, Jeyla bi nga xamante ne ndaanaan la.
Dëgg la.
Ay Amira, ay Dieyna Balde, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Est-ce que yéen a ngi gisante ci seen biir, wala est-ce que yow da nga ber sa bopp rek bañ a fréquenter ñooñu nga xamante ni yéen a bokk génération?
Non, man ak ñoom nag miinante wuñu, parce que des fois ñu tase ci ay programme rek, ku ci ne nuyoog sa morom.
Yaa bëgg des sa coin wala?
Non, du loolu sax, parce que tey jii bu ñu ñoom bu ñu ubbeeku woon, man damay ñëw bokk, parce que musique laay def, te ñoom li ñuy def musique la ñuy def, te li ma naan àddina bi ku ci nekk ak sa génération moom nga mën a defal.
Dëgg la.
Donc ñoom bu ñu ñëwee ubbi seen bopp, man tamit ma ñëw bokk, mais man du ma relation, du ma ko forcer.
D'accord, donc da ngay gis ne tëju dafay am daal, ku nekk ak lu muy jaay moroomam.
Mais ñoom lu ñu jaay ñoom la rek, man boog li ma war a def naa ci nekk rek, mais ñoom lu ñuy jaay loolu ñoom la rek.
Tey kan nga ci doon sentir def featuring ak moom?
Ñoom ñëpp, ku ci ñëwoon def ak man featuring, ma def ko ak yow.
Yow kan nga ci sentir yow?
Parce que ñoom ñëpp laa sentir li ñuy def nice na.
D'accord, Kani ay sa jikko bi neexuma de, waaye Yàlla baax na. Alors ñu dem ci projet ba nga xamante ni dafa am solo loolu. Di féliciter ki nga xamante ni moo di Tafa Dabrens. Non, Tafa bu Sen Art Vision, di ko féliciter bu baax. Man Tafa Dabrens nag lay wax. Tafa bu Sen Art Vision, ñu ngi koy féliciter, sëñ Moustapha. Alors mu teg ay jigéen ci mois de mars bi. Wax naa ko tey, bokk nga ci lu tax ma invité la fii. Moo di jigéen. Mois bi mois bu jigéen la.
Dëgg la.
Te ngay jigéen, am ay ambition pour jigéen, ngay jigéen di def yu bari pour jigéen ñi gis ci seen bopp à travers sa way. Donc kii di Tafa am initiative bu rafet bu sénégalais yëpp kontaan, très franchement. Waaye nu ñu kontaan kontaan yëpp, am na ci ñoo xamante ni, comme li ñuy wax rek, foo gisee kuy wax ne lii kontaan naa ci, di nga gis am ku toog ne kontaanuma parce que boole wuñ ci diw wala boole wuñ ci diw, et cetera. Ci noonee ñu bëri ne choix bu mu def rafet na ci le fait que mu sélectionné ay jigéen. Waaye dañu ne Mënoon na tànn tamit ñeneen jigéen yi nga xamante ni mérité woon nañ foofu seen place. Est-ce que yow bu nga gisee ñu def choix 10 jigéen yi nga xamante ni ay ndaanaan la ñu teg leen fa, est-ce que mero ci la fekk yow choisiruñ la ci effort bi?
Non, effort man maa ngi koy gis comme ni ñi ko ñëpp di gisee. Wax dëgg Yàlla, ah, rafetlu naa ko parce que initiative bu nice la te ay artistes la ñu jël, mais nag mënoon nañ ci boole waykat yi.
Déggu ma.
Ma ni mënoon nañ ci boole waykat yi.
Maanaam effort ña fa nekk duñu ay waykat?
Non, ay waykat lañ, mais affaire bi du buzz. Affaire bi du buzz de, affaire bi ay way la. Parce que tey jii, comme li nga wax léegi, ku mel ni Rema, Soxu Bébé ak ñeneen ak ñeneen, ak man miy toog nga xam ne damaa mën a way pire, mënoon nañ ñu ci boole parce que ci lañ bokk, ci réew mi lañ bokk. Mais nag artistes yu jigéen ñi, ñoom ñii, man maay seen Sonko.
Déggu ma.
Artistes yu jigéen ñi, sama génération bi, maay seen Sonko.
Lan nga bëgg a wax foofu? Lan nga bëgg a wax foofu, Kani?
Maanaam li ma wax leer na naññi.
Non, lan nga bëgg a décortiquer foofu?
Waaw, parce que
yaay seen Sonko, maanaam yow yaa leen di teree nelaw.
Waaw, pire, parce que damaa mën a way, damaa judd ci famille ndaanaan, yaru ci famille ndaanaan, jàng li may def, wayantuuma. Man su ma wayul woon sax way damay way.
Kani, comprendre ma de. Kani, dafa am lu la metti yow, lan la luy problème bi?
Non, aw ma lu ma metti, mais Sénégal dañoo jël lépp tënk ko ci buzz, te affaire bi du buzz. Ay waykat ñi ngi fi nekk ay xale mën li ñuy def, nañ leen di boole ci yu mel nii, du wàññi dara.
Maanaam am na ci ñoo xamante ni daal seen tur rek moo leen fa teg, waaye du way ba, parce que way nekkul ci ñoom.
Man loolu waxuma ko, parce que li ma la wax léegi ne bàyyi leen maa mën ñi fi ne, ku ne am na ku mu saf, xam nga loolu tënk na lépp. Mais dama ne yu mel nii bu amatee nañ ci boole waykat yi.
Mais ñee mën nañ way de, waykat lañ de.
Waykat yaa ngi fi de, waykat yi ñi ngi fi, te buñ nee det ñëpp ñëpp sànni seeni daal, parce que li ñuy def dañ ko mën, dañ ko gëm.
Mais première édition bi kon yow sentiroon nga sa bopp daal, waroon nañ la woo par force.
Waaw, parce que doomi réew mi ñoo koy def, te ci réew mi lañ dëkk. Ñun wàlliyaan ñu li ñu nit ñi di wax naan wàlliyaan, fii lañ juddoo, fii lañu yaroo, suñuy papa fii lañ nekk, suñuy maam fii lañ nekk, ñun Sénégal ci lañ bokk. Kon lépp lu ñuy def lu nekk war nañ ci mën a boole, parce que mooy yoon.
Waaw, mais d'après ni ko gars yi waxee nag, 10 personnes la ñu waroon jël. Xam nga des fois sélection, des fois mën nañ jël ci ay ci mën nañ bañ a jël ci critère way kase. Par exemple am na ñu fa nekk ñoo xamante ni xam nga ni ñii ay waykat lañ.
Ah waaw.
Xam nga am na ñu fa nekk ñi nga xam ne di nga xam ne ñii waykat lañ.
Waaw, am na ay.
Am na ñoo xamante ni peut-être tamit am nañ lu ñu dund wala am nañ lu ñu def ba tax ñu jël leen.
Ñoom ñëpp ay waykat lañ, mais dama ne nañuy jël ndaanaan yi, waykat yi ñiy way pire.
Ah Kani, ah Kani. Kani, ñee mën nañ way de.
Lii laa wax de fi.
Kani, ñële mën nañ way de.
Ñëpp mën a way Sénégal fi mu nekk nii. Yow bu ñu la dugaloon studio yow Fifi nga way.
Waaw, d'accord, waaw, nangul naa la loolu. Nangul naa la. Waaw, léegi wuy ma Kani. Kan nga fa jàpp ne yow yaakaar naa ko way?
Jàpp ma ci kenn, déggoo li ma la wax ne la musique Sénégal.
Non, def nga sa bopp ndaanaan.
Waaw, li ma la wax.
Yow moom def nga sa bopp ndaanaan ba pare toog nga nee nga ndaanaan.
Waaw, mi ngi noonu.
Léegi ñee nekk fële
ne leen maay seen Sonko ñoom. Kon kay loolu jeexal na wax.
Ah, de kenn mënu ci dara. Loolu de kenn mënu ci dara. Kon yow première édition bi daal par force dañu waroon boole Kani ci affaire bi. Par force.
Waxuma Kani kese.
Yow léegi yow Kani, lan nga liggéey lu tax nga war a yaakaar ne yow waroon nañ la ci boole? Yow lan nga liggéey ba tax yow nga waroon ci bokk?
Waa, li ma liggéey.
Parce que loolu ca la, lan nga liggéey?
Li ma liggéey da nga koo xeeb Fifi.
Déedéet, dama lay laaj rek pour askan wi xam.
Ah déedéet.
Li nga liggéey ba tax Waaw.
lan nga liggéey. Parce que man li ma liggéey nit ñi xam nañ ko, ku ko xamul man xam naa ko. Parce que nekkuma di fortaatu nii wala ma nekk ci mbedd yi di way, damaa dem génne son, def clip, jàllale ko ci télé yi ñu koy teg.
Dëgg la.
Nga di ma tegal orchestre ma way ci, nga di ma defal live ma way ci, nga tegal ma xalam kase ma way, parce que mi ngi ci man. Ne ma ne la man su ma wayul woon way way ma, dama ko doon mu nekk ci man, ma dem jàngi ko, maîtriser ko.
Gaa yaa ngi nii de, star yaa ngi de, mais xoolal ma daadaan yi.
Ah waaw.
Non, day waxante dëgg. Dieyla dafa mun a way.
Ñoom ñëpp a mën a way.
Déedéet, xaaral ma ñëw rek. Dieyla dafa mun way te dafa xew. Maanaam turam yegg na foo xamante ni dafa sori. Mary Ndiaye tamit dafa mun a way.
Waaw, moo tax man la affaire bi du buzz, affaire bi talent la.
Mais Dior Mbaye tamit gis nga ni dafa mun way ah.
Waay waay.
Bii dañ ma ko tegal, Dior Mbaye dafa mun way.
Ok, Mia Guissé mën na way. Mia Guissé laa wax, Mia. Dafa mën way.
Ok.
Amira moom xanaa moom bosam dootuñ ko naataa lemti.
Ndaanaan yi laa wax.
Non, kon léegi Mami Victory moom xam nga ne waykat la.
Kooku ko kan la moom?
Non, borom del bi, Mami Victory moom waykat la.
Kooku moom xaw ma ko.
Ba tey xamoo ko. Kia xam nga ni dafa mën way. Kia borom rasta bi.
Kuy Kia?
Borom rasta bi, Kia.
Bilaay ñoom xaw
Waaw, d'accord, léegi Amira mën na way.
Dama koy dégg.
Da ngay dégg na mën na way. Amu problème. Waaye léegi kon ku ci des? Sabel Dieng ndaanaan la, Ndiouga Dieng mooy maamam.
Ok.
Yow Ndiaga May mooy sa maam, moom Ndiouga Dieng mooy maamam.
Waaw.
Sabel Dieng mën na way.
Waaw, ku nekk sa baat daw na sa yaram.
Tuuti bu ko defee xam naa bu prochaine édition. Waaw, léegi ñu waxtaanee ko. Parce que man bëgg naa bu déwén bi Serigne Moustapha boole la ci. Parce que des fois première édition mën na am lu tax nga porter ce choix ci ñenn ñi par rapport ak sa projet fu nga ko mën a yóbbu. Te bëgg naa deuxième déwén. Yàlla nañu fi Yàlla bàyyi. Très franchement, woykat nga. Te j'en suis sûr que Tafa dafut. Xam na ni ndaanaan nga, xam na ni vraiment ndaanaan la, xam na ni ñeneen ak ñeneen. Peut-être am na lu mu leen prévoir pour déwén. Wala ci ren sax yenn affaires yi nga xamante ni mën na ci continuer. Léegi wax nga ko, nee nga ko na ci xool ndaanaan yi. Bañ a bàyyi xel buzz bi de trop. Nangul nañ la ko. Est-ce que déwén buñ la woowoon di nga dem?
Ah, loolu dañ koy wax ak sama manager rek Tafa. Loolu moom liggéeyam la. Lépp loo xamante ni Kani Faye bu ci duggee mën na yokk dara ci carrière am, ñun dañ koy def. Mais lépp day tegu ci yoon.
D'accord. Ba nii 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 seen projet bi ñu war ci dem fu ne ci Sénégal ak àdduna, buñ la ci woowee tamit Tafa rek lay dépendre.
Waaw, parce que moom moo may manager, moo yor samay affaire.
Mais yow, au fond de toi, sa xol may na la nga dem?
Waaw, bu Tafa d'accord rek man damay d'accord, parce que moom xam na liggéeyam.
D'accord.
Te duma dugal ci lu bon.
D'accord, c'est très important. Alors nan nga gisee musique sénégalaise?
Waaw, ni ma ko gisee nice de, wax dëgg Yàlla. Mais nañuy fàttaliku démb comme ça, di xool suñu yaay ñoom Kumba Gawlo, artistes yooyu nga xamante ni def nañ fi lu nekk, def nañ fi lu rafet, ñoom ba ci Aïda Samb, Titi, ñooñu nga xamante ni ay référence lañ.
Da ngay niroog Aïda Samb.
Dañ ma koy wax lu bari parce que sama tante la.
Da ngay niroog Aïda Samb.
Ñooñu nga xamante ni def nañ fi lu rafet, ñun nañu xool ñun génération bi ci ñooñu, parce que ñooñu ay ndaanaan lañ te am na luñ fi def. Kon nañuy rafetal ñun xale yi, du xool nu ñu àndee, nu ñu booloowee, parce que lii yëpp day jeex ëllëg, suñuy doom la incha Allah. Démb suñuy maam la woon, tey ñun la, ëllëg suñuy doom la incha Allah. Te lépp dafa war a nice.
Tey ngay Sonko gem bi, fan la ñu war a mën a xaar Kani Faye?
Ci lépp.
Yaa woote Sonko nag.
Waaw.
Te gars yi dañuy topp kaa.
Maa woote Sonko.
Te xam nga ni Sonko day yëngal.
Maa ni ñi fi nekk maay seen Sonko, te dina leer gars yi léegi incha Allah.
Lan lañ mën a xaar?
Lu bari. Kani Faye mi ngi ñëw ak yeneeni facette. Boo gisee Kani Faye démb, gis Kani Faye tey, nga xam ne Am na différence.
Am na différence. Ba ci wax ci, ba ci assurance bi, ba ci lépp.
Kay Nag mi ngi noonu, kon dañu xaar lépp.
Sonko à tout moment, Sonko.
Tout moment Sonko.
À tout moment mën nga rajaxe.
À tout moment yeneen day génn.
Bëgg naa lii, dama bëgg ku gëm boppam. Barki Serigne Touba, dama bëgg nit ku gëm boppam. Alors ñuy nekk ci mois de mars nag. Wax dëgg neex Yàlla, ngay jigéen mun way trop. Sa baat yegg foo xamante ni peut-être sa jëmm yeggu fa. Parce que nit mën na bëgg sa way te du la xam yow yaay Kani Faye. Tey jigéen nekk yaay, jigéen nekk doom, ngay porteur de voix. Tey lan nga mën a waxal jigéen yi nga xamante ni ñoo ngi toog nekk seen coin di dund lu metti ci àddina?
Waa, li may wax rek mooy nañu bàyyi xel jigéen ñi. Parce que jigéen mooy yaay, jigéen mooy rakk, jigéen mooy mag, te jigéen am na wàll ci réew mi. Parce que koo xamante ni mooy jur président yi, di jur ñu fiy tudd ñëpp, kooku suñu borom am na lu mu def ci moom muy jigéen.
Dëgg la.
Nañu gën a sàmmaat jigéen ñi, gën leen a jox seen cër, parce que am na ñoo xamante ni tey ñu ngi souffrir ci néegu sëy yi wala ci leneen ak leneen, te jigéen Yàlla daf koo bindee noo xam ne coono ak métit xajul ci moom.
Dëgg la.
Parce que jigéen dafa gaaw a jaaxle. Kon nañu bàyyi xel jigéen ñi bu baax a baax a baax, gën leen a jàppale, gën leen a dooleel, te xam ne jigéen mooy àdduna. Parce que li Yàlla def ci àdduna yépp daf ci boole jigéen. Te yërmande dafa war a am ci ñun, parce que yërmande bi ñu war a yërëm pour man des na.
Parce que léegi tey da ngay gis jigéen joo xamante ni li góor di def moom lay def.
Maa la ko wax ba romb ko.
Ba romb ko.
Waaw.
Nga xam ne kon jigéen ñi léegi ay bañkat lañu.
Dëgg la.
Ku ci mel ne suñu maam Yacine Buubu, ah, ñooñu nga xam ne ay jigéenu jàmbaar lañu woon. Macha Allah. Tey ji jigéen ñooñu man laa fa gis.
Dëgg la.
Parce que jigéen ñi bañ, bëgguñu ku leen jam naa ne. Ñi ngi ñafe ngir seeni njaboot. Jigéen ñi ñi ngi ñafe ngir bañ ku leen yàpp. Ñi ngi ñafe ngir bañ koo xamante ne ëllëg dina leen tuutal ci seeni digg nawle. Kon jigéen ñi gàcce ngaalaama ñoom.
Tey su ma la doon laaj ci jigéen ñi, kat moo ci sa référence ci waykat yi, kenn kat nga may wax?
Jigéen ñi bari na ay référence ci waykat yi de fifi, parce que suñu maam yi fi nekkoon, soo limee da ngay juum, parce que man samay maam ñoo fi nekk ak samay bàjjan ak samay mag.
Dëgg la.
Te ñoom ñëpp def nañ ci aar loo xam ne ay référence lañ. Man damay xool ci ñoom di déglu wayu démb yi, parce que ñoom ku déglu, ku leen déglu ku nekk njariñ rek nga ciy jële. Yi woon nañu, amoon nañu fulla, amoon nañu fayda, gëmoon nañ seen bopp, muy suñu maam yi. Kon ñoom dañuy ñaan musique bi nga xamante ne ñoom ñoo ko doon def, tey jii Yàlla def ko si ñun, ñu téye musique bi ñun xale yi, incha Allah.
Am nga espoir ci sa musique bi nga nekk di def? Am nga ci espoir?
Am naa ci espoir bu baax a baax a baax.
Yaakaar nga ni mën nga romb fi sa maam yoon, fi sa maam toll?
Ah. Waaw.
Ok.
Parce que comme que jom ji mi ngi fi. Te Yàlla, yaakaar naa ni Yàlla baat bi mi ngi fi. Bu wéree rek, fépp fu ñu bëgg a àgg dinañ fa àgg. Parce que affaire yi loolu kese la, muy voix na la ko Yàlla may ngay wax loo xamante ni soo ko waxee àdduna si dinañ si mën a jariñu, te loolu mi ngi fi.
Des fois aussi way day ànd ak link, day ànd ak relation.
Waaw.
Ku nekk xam na ni dañoo nekk ci musique bi nga xamante ni clan la.
Loolu la. Clan la.
Voilà, clan la. Bu fekkee amoo ndimbal rek wala amoo clan, mën nga bañ a yegg loo mën way.
Musique bi clan la. Billaay.
Est-ce que tey sóoraale nga loolu?
Clan la, loolu yëpp sóoraale nañ ko, parce que suñu maam yi ci lañ nekkoon, suñu papa yi ci lañ nekkoon, te gis nañ liñ ci daj ñoom.
Dëgg la.
Kon ñun loolu ñun dinañ fexe ba loolu ñun duñ ci àgg. Musique bi moom clan kese la. Tey jii ku ci nekk da nga am sa artiste bopp. Mais ñun li nga xamante ni mën nañ ko, dinañ ko wane ba sénégalais yi xam ne même bu ñu deful ñoom effort, ñun li ñu mën.
Na sénégalais yi d'accord rek voté.
Waaw, parce que ñoom ñooy àtte. Donc tey jii mën nañ la yëkkati fu ne ñu teg la fa, fu ne ñu wane la fa, soo mënul li ngay def, bu sénégalais yi d'accordul doo dem fenn.
Dëgg la.
Yàlla suñu borom mi nga xam ne nag mooy yéegal jàmm, mooy yóbbu jàmm, teg nañ lépp ci loxoom.
Alors Kani Faye, est-ce que prévoir na album?
Waaw, ñu ngi ci kii boobu, ñu ngi ci xalaat bu baax ak tonton Ousmane borom Paris, moom tamit mi ngi jàpp ci affaire yi. Ñu ngi ci projet album ak Adja Naati, ñu ngi ci waxtaan, borom Paris moom tamit, Tafa, ñoom ñëpp ñu ngi waxtaan pour affaire album, parce que projet boobu daal ci lañ nekk fan yi, incha Allah.
Tey lan mooy sa motivation? Lan moo lay yëngal ba tax nga doo bàyyi way? Lan lu lay yëngal?
Li may yëngal mooy Dafa metti.
Parce que way tamit dafa metti. Dafay laaj xaalis.
Dafa metti, surtout ñun ni ñuy wayee.
Dafay laaj Non si, ak nekk jigéen dafay laaj xaalis, laaj moyen bi ngay defaru sa image foog muy baax.
Billaay.
Studio dafay metti, répétition, clip, loolu yëpp des fois nga toog xam ne art joxagu la ko, nga bëgg a décourager.
Metti lépp.
Donc forcément di nga am motivation bu lay téye ba tey ci art bi.
Day metti.
Lan la?
Li lay téye mooy bëgg gi nga ko bëgg benn.
Ndeysaan.
Ak donn bi nga ko donn, parce que suñu maam yi mosuñoo daw, dañ ci daan nekk muy metti, ñu koy ñafe ba tey àddina dégg leen. Su mettee rek nga daw, yow gëmatoo Yàlla. Mais comme que ñi ngi ci te ay nit yombul, man damaa tollooguma foo xamante ne nii mooy loolu, parce que te ay nit dañuy taxaw pour jàppale ma.
Dëgg la.
Pourtant samay morom ñi ngi ci aar bi te amuñu loolu, bëgg a génn mënuñu génn. Te man lu mu metti metti, am na ñoo xamante ne xam nañ kan mooy Kani Faye. Te loolu li ma ko may mooy ñu nekk sama ginnaaw di ma jàppale te Yàlla tax, te jël seen xaalis di ko def ci man. Loolu yëpp suñu borom la, parce que mënoon na gën a metti.
Dëgg la.
Mais nag bu Yàlla ñëwee di la jàppale tam, da nga koy sant ci lim lay jàppale.
C'est important. Lan nga mës a dund ci art mu metti la loolu? Soit mu nekk ci podium boo dem ñu dàq la, wala mu nekk ci leneen.
Aar moom
Lan nga mës a dund loo xamante ne marqué na la, mu metti la ci art?
Loolu mës naa ko dund ci aar, mais nag duma wax kan la.
Loolu lan la? Loolu lan la loo mës a dund ci art?
Li ma dund ci aar muy lu metti, affaire boo xamante ne heure bu ma koy fàttaliku day am lu may def.
Lan la?
Parce que boobu mën naa ni loolu xeebaate, xeeb nit ki moo tax ñu def loolu. Parce que dama dem Fatick, sama benn kër tante. Bi ma demee foofu, mu ne ma dafa am podium bu fi am, léegi na dama bëgg nga ñëw, bu ñu demee ma fexe nga playback. Ma daal di dem ba Fatick, teg samay bagage, solu dem. Mais bi ma demee taxaw di taxawaalu foofu di kii, nit ñi di la tuutal.
Dañ lay tuutal pour ñu teg sa son sax problème la. Foofu laa nekk di jaabante ba playback yi jeex, ma ñibbi. Te loolu moo ma yëkkati woon. Kon loolu laa naan loolu sant Yàlla la, parce que tey dem naa ba macha Allah playback yi taxaw te day gën a yokk, parce que nit ki loo nekk te gëm ko rek, suñu borom mën na la ci jàppale.
Dëgg la. Bu nga jógee ci loolu, noo ko dundee?
Ni ma ko dundee mooy mu metti ma, parce que su ma sañoon foofu samay nawle di playback.
Nga bokk ca.
Man ma bokk ci, xam ni bokk naa ci famille bi, lii rek moo tax que ni ma ñàkk naa moyen wala ñàkk naa ko ma jàppale, moo tax mënuma yéeg fii. Loolu tamit metti ma, metti ma torop, wax dëgg Yàlla. Metti ma torop ba léegi nii su ma ko fàttalikoo daf may am lu may yóbbu. Donc nañuy gën a jàppale xale yi te xam ne yoonu ndaw du gaaw, te commencement dafa metti.
Dëgg la.
Commencement dafa metti. Maa ngi jéggalu Fifi bu baax a baax, parce que affaire yi mooy loolu.
Ndeysaan. Aw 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 aw, dafa metti li muy wax nii, xam naa ci dara. Yàgg naa taxaw ci podium di présenter, da ngay gis ay xale yi daw tegal ma sama son ngir Yàlla. Li muy jooy nii moo xam lan la, moo ko xam, ndax bëgg dafa metti. Nga bëgg dara, bëgg ñu jàppale la ci, ñu la ciy xeeb, di la tuutal parce que amagoo tur, parce que tojogoo, dafa metti trop. Donc nañ leen ni bàyyi xel. Tey suñu borom yombal na la ko. Mënuñ wax musique sénégalaise te duñ ci tudd Kani Faye, du dëgg? Mënuñ tudd musique sénégalaise te duñ la ci boole. Donc motivation la, te peut-être sax lu acte boobu moo la indi tey fi nga toll. Et loolu c'est très important. Ñoo ngi may signaler lu des ci temps bi bariwul. Jooy bi nag bëggeewu ma ko woon nii, waaye dafa di peut-être mënutoo ñàkk, am na lu sa xel dem ba tax nga jooy. Kani, tey jii en résumé rek, soo ma doon wax lan nga bëggoon wax loo xamante ni ñor na la trop te laaju ma la ko ci question, loolu lan lay doon? Waaw.
Waaw, li may wax rek mooy li ñu wax léegi ci laay dellu si waat, que ni nañ jàppale ndaw yi. Parce que am na ñoo xamante ni tey jii bëgg nañ musique mais amuñu jàppale.
Dëgg la.
Te ñu ngi souffrir, wala ñu leen di def ay promotion canapé pour ñu jàll, wala ñu leen di teg ay métit. Te li ma wax léegi, nañu gën a fonkaat jigéen ñi. Ndax jigéen, Yàlla suñu borom moo ko martabaal, Yàlla suñu borom moo fonk jigéen ba jël li nga xamante ni moo gën a fort ci moom, muy kilifa yi juddu, mu jaarale ko ci jigéen. Kon jigéen, Yàlla am na lu mu def ci moom. Nañu gën a sàmmaat jigéen ñi, gën leen a jàppale, te xam ne jigéen dafa ëmb àdduna.
Alors dañu may benn ci say son nag, parce que mënoo fi ñëw ba ñibbi te duñu profité ci loolu. Waaw.
Waaw, xanaa ma way sama yaay rek.
Waaw, way sa yaay.
Parce que comme que jigéen la.
Ndeysaan.
Te ñu ngi jëm si ci ñu ngi ci weeru jigéen.
ci Ñi, dëgg la.
Kon moom rek laa koy way.
Acca.
Sénégal, way leen leen ma, man sama yaay jàmbaar la. Sénégal, way leen leen ma, man sama yaay royukaay la. Yaay bu sa yaay saada jàmbaar nga. Yaay mama, way naa la, royuwaay nga. Sénégal, way leen leen ma, man sama yaay royukaay la. Ndugu daaleeg takko daali sën mi ci mayaar, njogu mi ci njanjaar. Yaay sama yaay moo bëgg njaboot mbay.
Ndeysaan.
Ah, yaa ñu dooleel sama yaay, dundal ba say may di baawaan ak képp ku am yaay. Fifi jigéen ñi, nañ leen dooleel de xam ne jigéen mooy yaay, jigéen ay mag.
Ndeysaan. Dëgg la.
Ñooy togg, ñooy fóot, ñooy raxas, booleeg liggéeyu kër ga. Jigéen Yàlla ko teral, nañu fonkaat jigéen ñe.
Lii moo may rey, li ci suuf noonu kan yi di nga ko defaat loolu noonu, li ci suuf loolu noonu, li ngay yéeg ba ci kaw rek baaral mayaat ma loolu.
Jigéen mooy yaay.
Ndeysaan.
Jigéen a nga ca marché ba, jigéen a ngi jaay, jigéen a ngi fóot ak a togg ak a raxas. Nañu yërëmaat jigéen ñe. Fifi lay way.
Ndeysaan.
Jigéen ju bari jom ji, jigéen ji fonk boppam lool, bëgg yaayam, lii lépp yow yaa ko waral. Fifi, sa joma waral lii, ndax danga gore lool. Fifi lay way ee garmi nga ay waay la.
Sama ndey yaay, waaw, barki Serigne Touba yaay, tuuti tuuti ani euro yi, euro yi, tuuti tuuti euro yi. Ah, alors c'est très important, merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Kani Faye, ndaanaan dëgg, ndaanaan fëkk tëdd. Li ma wax ci début bi laay waxaat ci fin bi. Ndaanaan nga, Da nga mën a way. Sa maam nekk waykat ne veut pas dire que ni da ngay nekk waykat. Sa maam ay ne veut pas dire que da nga ay. Donc am na loo xamante ni may suñu borom la. Donc suñu borom def na ko ci yow. Fu ñu toog dañ koy wax. Suñu borom nag jàppale la tamit, ànd la ak boole la ak ki nga xamante ni moo di Tafa Dabo bi nga xamante ni dootu nga présenté ci milieu showbiz. Mu mun loolu. Man personnellement, sama cas personnel, la ma mën tamit pour nga yegg ci musique sénégalaise fu sori, dinaa ko ci def. Ndax nit boo gisee lu baax, gis koo xamante ni dañ ko war a jàppale, bul xaar mu tàllal la loxo. Waaw, des fois yow yaay xam les waxul, nga xam ne kii war nga bokk ci ñi ko jàppale, ndax suba bu tollee fenn fi nga xam ne jàppale woon nga ko. Waaw, te yow suba di nga toll fenn si barki Serigne Touba. Nit bu mun way, nit koo xamante ni avenir la, da nga koy sentir. Et loolu c'est très important. Ça a été un grand plaisir tey. Li nga jar, li nga jaglee jigéen ñi, damay leer ne bu duggee Sénégal 7 suba, da nga koy gis mu fees dellu TikTok, parce que ñëpp bëgg seen yaay yi. 8 mars da ngay gis ñëpp dañuy soxla ay son yi nga xamante ni dañ koy jàlleeg seen yaay yi. Te def nga ko léegi, mu nekk lu am solo. Ñu bale rek nga tàggatoo mbokk internet yi lay seetaan, ñu joxantewaat rendez-vous ci yeneen programme yi nga xamante ni dañ ciy ànd ak yow, incha Allah.
Incha Allah.
Waaw.
Waa Fifi, li may tàggatoo rek mooy di la sant bu baax, di la gërëm, parce que nit ku baax nga, nit ku mën a jàppale ay jeune talent nga, parce que da ngay gis ku kenn xamul, nga génne ko ba nit ñi xam ko.
Mooy yoon.
Donc loolu xol bu rafet moo koy def. Di nuyu tamit Tafa ma àndal, muy sama ménager, nangoo sonn ci man torop nag.
Torop.
Du taay.
Dëgg la.
Du sonn, du gëmmentu.
Déedéet.
Te loolu moo yor artiste. Di nuyuwaat waa Sénégal 7 ñëpp nag, cat ba cat, bàyyiwuma kenn.
Commencé ko ci madame Ndiaye.
Commencé ko ci madame Ndiaye, parce que kooku sama umpaañ la.
Dëgg la.
Parce que Pam Ngañ sama nijaay la. Waaw. Di nuyuwaat sama yaay ak sama papa, di leen jaajëfal, di leen wax yàlla na leen fi Yàlla bàyyi.
Amiin.
Ak bépp yaay, bépp jigéen buy daan sa doole, yàlla na la Yàlla suturaal ci li nga nekk.
Jërëjëf, c'est très important. Ñuy xaar sa actualité très bientôt. En tout cas leer na ma ne lépp luy actualité, lépp luy loo xamante ni exclusivité rek mu jëm ci yow, fii lay njëkkee ci man Sénégal 7, soog a dem ci ñeneen. Donc gars yi koj leen ko. Di gërëm tamit sama yaay Ajaratu Mam Jaara Mbay, di jàmbaar, nekk fële ci Kaolack, boole ñëpp, di teg ay natt pour jàppale doomu aadama yi. Naam, moo ngi tedd, bu ko neexoon loolu yëpp du ko ci fekk, waaye dina organiser jigéen ñi ba ñëpp nekk ci yoon bu baax, di jàppale seen borom kër, Ajaratu Maam Jaara Mbay. Di gërëm tamit sama yaay Mama Coro ma ca Bambey bi nga xamante ni moom it jàmbaar la, liggéey rek la xam, day xëy fajar guddee wàcc. Mama Coro, di ko bëggee bu baax, madame Thiom Abijo Chakour, Sista Chacha Ndiaye, kenn du yow. Ma Ndey Fatou Kan ba ca Paris, ah sama yaay ta Ndey Fatou Kan ba ca Paris, yaayu yaram, yaayu sala, kenn du yow. Du nuyu tamit képp kuy yaay, yaayu àdduna yëpp, à travers way bi nga xamante ni Kani Faye woy na ko. Maa ngi lay big up, di la gërëm bu baax a baax. Tuuti ba ca réalisation bi, maa ngi koy nuyu, Thiaw sa xiir, di ko bëggee bu baax, Junior di ko bëggee bu baax, Tafa Dabo, jërëjëf ci invitation bi, munoon na la ci bañ a fekk. Ñu lay ñi soxla kan ni jamono ji bari na ngay bañ, ma ñaan la ko nga may ma ko. Donc ça a été un grand plaisir ci présentation bi. Fii Fita Touré la ma feggoo ci woon ak Kani Faye, l'artiste interplanétaire. Di leen jox rendez-vous très bientôt, incha Allah.